Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Tel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mbay si ma leexuy gonjox ma wax la li xew ci réew askanu sunu gaal. Duuma leen nëbb leen, lépp laa leen di tegal ci taabal ji. Déglul alaa ku bër waa ji moom daa ñàkk sansam lu mu def. Ah, lii jara laaj tey. Damaa xam ne kat mu nekkoon kaso, Yàlla dimbali ko mu bokk ci ñi nga xamante ni ñoom la ñu gracier le 6 juin gi ñu génn di veyu Tabaski. Da ngay seet lii rek, ñoom ñu nekkoon 1466 personnes yoo xamante ne ñoo nekkoon ca kaso ba, ñu dimbali leen, gracier leen. Ka ko amal moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Waa ji sant Thiaw, am 23 ans. Yëgle kaay gi naan man xam nga nu mu defa? Au lieu mu dem ñibbi ànd ak ay mbokkam, au lieu mu dem ñibbi feetu ji Tabaskeem, au lieu mu sant Yàlla te tuub, lànk ni dootul dellu ca kaso ba, dem def lu ko delloo ca kaso ba. Yëgle kaay gi naan man dem di sàcc ay téléphone ca hôpital ba, yorum mbuusam bu defi yéreem te naan man ci jëmi boppam laa la wax, ab accompagnant de malade la. Moom ci jëmi boppam loolu la xamle. Yëgle kaay gi naan man sàcc téléphone bi mu toll ni tembe ca hôpital ba, ko wax mun la voleur des urgences. Waaw, noonu lañ ko duppee. Ñàkk sens dëgg mooy lii. Delluwaat na ca kaso ba. Lii duñu ci wax. Ñu wax ci tontine yi ñi ngi toj réew mi. Yëgle kaay gi naan man natt yi nga xamante ne ay natt en ligne la, tontine yi nga xamante ne moom la ñuy amal ci TikTok beeg ci WhatsApp beeg yu ni mel, ñi ngi toj réew mi. Ndaw si ci jëm boppam amati na ci problème, jafe-jafe. Yëgle kaay gi naan man kaay ma xamal. Libération yëgle kaay naan man est-ce que du bel suru Fatou Lawbe? Moom ci jëm boppam daal, kaay ma xamal la. Gis nga ginnaaw 13 millions yi nga xamante ne moo taxan mu nekk sous bracelet électronique, amaat na yeneen 11 millions yoo xamante ni luubal na ko. Yëgle kaay gi ne ñu koy wooye la reine des tontines sur TikTok. Ma ne ko tomb na, wàcc na, daanu na, caawaar naa ko 11 millions. Lii duñu ci wax ngir calmer mbir mi. Demoon na sax ba àgg ci naan day dem voyage. Eh waay yo, voyage sans retour la ñu nemmeeku ci xale bii nga xamante ni ab mécanicien la, am lu tolloog 17 ans. Yëgle kaay gi naan maan jóge woon ca Ziguinchor dem ca Kolda, ci ab village am nataal. Yëgle kaay gi ne ngir amalee fa li nga xamante ne moo di Tabaski gi. Yëgle kaay gi naan maan ñu organiser nag ñoo ki xaritam aw soirée dansante goo xamante ni moom lañ doon amal ci guddik samedi jàpp dimanche gi la. Yëgle kaay gi naan man ca soirée dansante googee coow am ca ba xale yi di xeex seen biir, di dóorante kurpañ. Yëgle kaay gi naan man sànnante xeer ak yet. Yëgle kaay gi ne ca la nag waa jii di wuyu ci turu Yaya Mbaalo daal di jëlee ay blessures yu metti te doy waar. Yëgle kaay gi naan man ñu daal di kaay yóbbu ca hôpital ba, ci ginnaaw bi la faatu ci li nga xamante ni moo jëm ci ay blessures am. Mbir mu metti lool ba àgg ci lool. Yëgle kaay gi naan man moom kay bu xamoon ne bu demee Tabaski ji dafay faatoo kon du dem dëgg te waaye keneen ku faat moroomum taalibeem. Yëgle kaay gi naan man cette fois-ci doomi sëriñ ba lanu faat. Wu yaay booy bi am 14 ans bu watuwul ci jëmi boppam. Yëgle kaay gi ne ca prison ba la fa séenee amale ab adolescence am. Booy daal ci ab football la nekkoon, doon football ba yàgg xeex am ca, ñoom ñaar ñuy xeex, ñu daal leen di àtte. Ndekete yoo ki nga xamante ni moo di waa ji di Ibba moom digéré wul li nga xamante ni moo nekk ci ab xolam, maanaam bàyyiwul. Yëgle kaay gi ne mu ni beneen taalibe bi nga xamante ni doomi sëriñ bi la, nan dem ca miir yu yàqu ya ñu lijjanti fa suñ diggante man ak yow. Bu demee ba foofu, bu nu xeexee dinañ xam anakan moo man, anakan moo ëpp doole. Ndekete waa ji ngàndaayoon a paaka. Naka la nu àgg rek mu buqi ko, di ko jam, di ko jam ba nuppi daw wàcc ko fa. Yëgle kaay gi ne waajay bër-bëri, taalibe bay jéem di jéem ba yuuxu, am ñu ñëw di ko dimbali laata sapeur di ñëw, fekk mu ñàkk bakkanam. Lii duñu ci wax. Tey ñu dem ci réew askan sunu gaal. Police day jàpp na ñeenti agresseur ca Touba. Kaay ma xamal la. Yëgle kaay gi naan man aw pistolet lañ leen fekkee ak jaasi joo xamante daa tax ripp ak deret. Lii duñu ci wax. Ba tey ca Touba, yëgle kaay gi naan man mairie bu Touba ci jëm boppam ña ngay jóg di jàppale ki nga xamante ni moo di Modou Diop Diawbe, te naan nanu ko libéré, wàcc ko mu ñibbi ca këram. Ki suba ak jàmm ci alxames bi, jeudi le 19 juin 2025 lañ ko fas yéene jugé. Yëgle kaay gi naan man usurpation de fonction, outrage, rébellion, menace ak port illégal d'uniforme lees koy toppee. Toppal ma xibaar yi. Ñu dem ca prison ba fekk fa Farba Ngom. Yëgle kaay gi ne Farba ci jëm boppam laa la wax, wéram demeetul noonu. Les Échos yëgle kaay naan man état de santé de Farba Ngom incompatible avec la vie en milieu carcéral, maanaam aw wér gi yaramam ci jëm boppam mayeetu ko muy nekk ca kaso ba. Eh waay, waa ji di woo ci turu Alsane Mbaye di ab cardiologue ma nga naan Farba mi il souffre de plusieurs pathologies chroniques bu nu war a saytu te xool li nga xamante ne moo di aw wér gi yaramam dëgg la. Moom Farba mi lee avocat yu jóg taxaw te naan ñun li ñu bëgg mooy mu am liberté provisoire ci jëmi boppam, bu ko defee mu mën a faju ji. Avocat yi naan Farba wérul, ay waay Farba wérul, Farba wérul, Farba Ngom mii daa wopp te wopp si ëpp na ko doole, mënatut a nekk ca kaso baag si la wopp. Libération yi la kaay naan man ay avocat bëgg ñu libéré ko mu ñibbi ca këram, tax ñu koy ñaanal li nga xamante ni moo di aw libération provisoire pour raison médicale, maanaam wér gi yaramam mënatu ko. Ñoom jàpp nañ ne fa Farba ne di kaso ba day gën a yokk aw tawatam. Laas yëgle kaay ne Farba Ngom sës na rëkk ci miir bi, àgg na ci Yàlla ay buur, àgg na ci bu ma xëti ji. Ma ne ko nga ne mu ni ma gravement malade, ndax yëg ngeen ne gaañaa ngi faatu ci gaal yi ba néegée ni. Yëgle kaay gi ne ma ne ko lan la, mu ni ma mort de migrants sur l'Atlantique, 118 victimes yoo xamante ne mën nañ ko xayma ni ñii Sénégal lañ jóge mbaa Gambie, moom la ñu ak gis. Gaa yi gis ngeen génn gi nga xamante ni moom la Cheikh Diba génn tontu Thierno Alassane.
Sall. Moom ministre bi génn na, wax na ci mbir mi nga xamante ne moom la ko Alassane Sall Thierno di tuumaal. Vox Populi yëgle kaay naan man ab note explicative la ko indil de en guise de recadrage. Ëpp la dem na ba yëkkati ay kàddoom naan garantie yi ci jëm boppam amul leen lu ci fictif mbaa lu irrégulier. Lépp ci cadre légal lan ko tënk ak contractuel bien défini et respecté. Loolu Cheikh Diba ko xamle. Les Échos yëgle kaay loo may tàggoo mu ne ma kaay ma xamal la ñaari gémi yoo xamante ni jàpp nañ leen, luñ leen jàppe moo di ak sàccub xaalis. Yëgle kaay gi naan maan ah jël téléphone ki nga xamante ni moo di gérant bi lee. Ay waay, transfert d'argent maa la ko wax. Gérant bi ci jëm boppam la nangu téléphone ba daal di koo jël, transféré seen bopp lu tolloog 2 900 000 francs CFA ci seenub téléphone. Ah kenn ka la ñu jàpp nag mu boole ka ca des. Ay waay, te kat loo ci xamul ay élèves agent du GMI la ñu jàpp leen baña wax ci wàllum wéq jiital gi. Yëgle kaay gi ne Habib Beye ci jëm boppam li mu bëgg mooy recruter ki nga xamante ni moo di Gana Gueye ci Stade Rennais. Waaye gaynde yu jigéen yi, Lions yi ci jëm boppam laa la wax, Afrobasket 2025 préparation de l'équipe nationale. Kaay ma xamal la ambassade des États-Unis da leen a lànkal seeni visa. Ah loolu moom lu ñuy xoolaat la. Sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier. Ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf, jaageen jëfaat. Waay, démb waa Ndar lañ doon bégee, tey maa ne woon Kaffrine lañu jëm. Ok, Kaffrine ngeen, waaw, Kaffrine, Kaffrine ak Kaffrine laa wax. Maître Kouyaté greffier ca Kaffrine, xam naa moo ko tegee sa loxo di nga ma ko war a mën a séddaleel, séddale ko ba waa Kaffrine gépp jot ci. Waaw, tey Kaffrine la ñu jox revue de presse bi. Waaw, suba ak jàmm ak salaam nag nu génn côté boobu dem Louga, soog faa delluwaat. Waaw, suba nag waa Louga la, kon waa Louga loo waajal leen. Waaye tey daal waa Kaffrine lay bigi di jël revue de presse bi di leen ko may. Bu leen yaakaar ne biir réew dong la, dinaa génn bis bu ma génnee dugg bitim réew, bala maa duggaat ci réew mi dina yàgg, dinaa dugg bitim réew de, may leen ko bu baax. Ok, waaye fi mu ne waa Kaffrine laa ko may tey. Kon nag képp ku dëkk Kaffrine, moo xam ngay moodu moodu, moo xam nga dëkk ca biir dëkk ba, maire Kaffrine, ña ne ca Kaffrine ñépp daal nan jàpp ni commerçant yaak footballeur yaak dawalkatu Jakarta yaak jaaykatu caaf yaak ñay jaay lu ju mag Kaffrine daal d'une manière générale, yéen laa may revue de presse tey bii le 18 bii, yéen a ko moom. Àllarba bii àllarba Kaffrine la. Ay waay no samba, suba nag alxematu Louga la incha allah. Kon waa Louga loo yéen waajal leen. Ok, waaye tey daal maa nga Kaffrine, lii la Yàlla dogal. Ok, jaajëfal naa leen bu baax a baax. Sëñ Abdou, tey ña nga Kaffrine, borom tegtal ak jàmm moo tey Kaffrine la ñu dem tey. Waaw kay, béggee leen bu baax a baax, jox leen seen wàcc waaye kontaane leen. Kon ñu kontaan ci yéen bu baax, waa Kaffrine gépp, fépp waaye nekk ca Kaffrine béggee naa la. Groupe WhatsApp bi, soppe yi, ku ci bëgg a dugg da ngay def 78 453 48 86, 78 453 48 86, nga ne ma Fall Damel allo. Ok, ah ñu dem ci classement waaru bi. Waaw, ñu dem ci classement waaru bi, mënta ñàkk kay nu dugal ko. Ay ca ay ca ay ca ay ca. Waaw, classement waaru bi nag, li tax ma indi ko mbokk yi, c'est pour juste pour sensibiliser, waxaat ak xale yi, yee leen ci jamono. Waaw, xale yi, surtout xale yi, ah ci jamono ji nga xamante ni fii la toll, muy jamonoy nawet. Ku ne xam ne ni ñu ngi dugg ci nawet bi, donc nu wax ni xale yi, surtout ñu yor fas ak yooyu, nañu moytandiku di dem ci nawet bi ak seeni fas yi géej, rawatina période bi muy taw ak yooyu, parce que yëngu bopp fas da koy xëcc. Xam nga buñ fàttali ko, daan nañu wax naan suñu maam daan nañu wax naan kàdd kàdd buñ fa taxaw buy taw, ah bu nu yéeg ci fas yi buy taw, yooyu dañu ko doon tere. Donc ay géej ak yooyu yëpp dañu ko doon tere pour buy taw. Donc nañ moytandiku muy géej muy bokk bopp fas, ñaar yëpp day xëcc yëngu. Donc ak itam li nga xamante ni moom moo di également kàddu yeeg yooyu, àll bi buy taw ñu dem, bu xiinee wàccal, wàcc nañ wàcc, bu xiinee nañ wàcc ak lu nu bëgg liggéey, bëgg liggéey, bëgg liggéey, bu xiinee war na noo mën a wàcc dem ñibbi. Man li ma xalaat, waaw, même bu fekkee da ngaa nekk géej di sang fasu, gis ni mi ngi xiin, teela la takk dem bala muy taw. Pourquoi? Lan moo tax sax ngay dem géej di sange wala genre te nga war a mën a duy sa ndox sang ko, après mu nekk ci jàmm, nga ne ci jàmm. Kii faatu na, fasam faatu na. Nañ teewlu xaritam bi nga xamante ni ñoo àndoon période bi loolu di xew, ak kenn ci ay jege ñaalem, yëkkati nañ ci ay kàddu. Ñu ngi koy masawu nag bu baax, ndax ku leen déglu xam ne ñu ngi ci soog.
Déglu leen, teewlu leen.
Souleymane sama xarit la moom, ñooy ànd moom suba ngoon guddeeg bëccëg. Waaw, ñoo àndoon maak moom géej. Waaw, dem nañ ba géej ba sangu bay ñibbisi, affaire bi di taw, si lañ profité takk fas bi di ñëw. Léegi ñun ni ñuy ñëwee takk nañ fas bi ñun ba génn. Léegi moom mu ngi si kaw sareet bi moom ak sama benn boy Bas. Léegi Bas nag yéegul, moom daa téye laab bi rek di dox, mais Ibulaay dafa yéeg toog ci kaw. Léegi ñun ñu jiitoo di génn, ñun génn nañ ba xaw a sore ak ñoom lu bëri rek, affaire bi wàcc seen kaw, tombe dal bëm. Waaw, affaire bi dóor si laa jëkkee am ku may woo, naka de Basa may woo, n'est-ce pas? Booy bi mënul jug, affaire bi jàpp na tànk yi tamit. Si laa tourné dem Bas, dem ba si ñoom, dem jaaxaaroo ak ñoom. Noonu laa yemee si ñoom. Ibulaay pare si mook fas bi yëpp, noonu lañ ci pare. Mais beneen booy bi mënul dox, Bas, tànk yi moo bañoon. Billaahi, Ibulaay waaw, foofu la ñaaxee baxan, billaahi. Waaw, fas bi tamit foofu la ñaaxee baxanam moom. Waaw, ñun sangu nañ, sang nañ fas bi tamit. Waaw, noonu la, sang nañ, sang nañ fas bi tamit, mais affaire dafa tombé rek. Waaw, Ibulaay de moom wax dëgg fa Yàlla nit ku baax la, amul problème tamit. Ñun ñii ñëpp ñooy ànd, ñun ñii ñun ñëpp ñooy ànd suba ngoon guddeeg bëccëg. Waaw, Ibulaay moom lu ma xam si moom nit ku baax la. Waaw, amul problème, maa ngi moom dañuy ànd suba ngoon guddeeg bëccëg tamit. Waaw, ñooy ànd xëy tamit, daf may jël si wala ma jël si ko, wala ñu tase ñu dem suba ngoon guddeeg bëccëg. Waaw, Ibulaay moom ñooy ànd maa ngi moom chaque jour, dëgg fa Yàlla. Ay booru heure jumaa ji noonu rek, heure bu gaay di julli ji, heure boobu lañ dem géej. Chaque àjjuma dañuy faral di dem géej, mais démb dañoo dem tombé muy taw, moo tax ñu profité takk. Waaw, affaire bi kay Ibulaay kay, Ibulaay mënumaa wax lu moom lu bëri si moom sax, billaahi, wóor na Yàlla, damaa jooy moom, wax dëgg fa Yàlla. Ma dem ba toog, su ma demee ba toog gisatuma Ibulaay, ñoo doon ànd di xëy suba ngoon, gisatuma Ibulaay, day mel neneen tamit, billaahi. Affaire métti na loolu nag, mais lu Yàlla dogal moom kenn mënu si dara, billaahi. Mais Yàlla baax na, dañuy muñ rek, fi loo muñ mu jeex.
D'accord, yan kàddu nga may mujjee weccantoog Ibulaay?
Ibulaay kay ba ñuy mujjee gisante fii la ñëw magasin, indi boolu añ na ma am ceeb baa ngi ni, ma ne ko waa tegal. Si la tegee añ bi, mu ne ma dangay, mu ne ma ba xam day dem géej, ma ne ko waaw, man damay dem géej. Si la yeneen booy yi ñëwee ñu ànd dem. Ibulaay foofu lañ mujjee gisante démb lañ mujjee gisante, billaahi.
D'accord, jërëjëf, ñu ngi la koy jaale bu baax a baax, di la masawu tey di bokk ak yéen tiis bi nga xamante ni moo dal ci seen kaw.
Waaw.
Tey journée bi nga toog gisoo Ibulaay, tey lan la def?
Waaw, tey moom dañoo toog ñun ñëpp, ñun ñi ñëpp a toog gisuñu Ibulaay, métti nañu loolu nag, mais Yàlla baax na rek. Waaw.
Kon journée bi tey moo leen
Waaw, noonu billaay manqué nañu moom, wax dëgg fa Yàlla, manqué nañu loolu sax.
Merci beaucoup.
Waaw, baax na, jërëjëf, waaw.
Jóge.
Ah, Ibulaay nit ku baax la woon, dëgg fa neex Yàlla. Man mii néeg bii ne ñu toog nii, fii lañ mujjee gisante, fii lañ doon photo parce que magam moo doon takk jabar. Fii lañ nekkandoo woon di boobu laa ko gëj a gis. Bokk nañ sa ay photo, bu nekk nit ku baax, bëggul ku ko mere. Man mii fu ñu tasante naa ma munoo maa mag ndax maa la sut. Oto bañ ma waxee gaañam jóge si man, man a Yàlla kasee ko xam, billaay. Nekkoon xale bu baax nag, yaru. Ah, man parce que man dëkkuma fi, Caaroy laa dëkk. Dama tuddoon dina la dégg sama ñoom maam di jooy ne Ibulaay gaañu na, Ibulaay gaañu. Loolu laa ko yëgee, loolu laa si am. Ah, xanaa xool bu jeex rek, mais tamit gëm ni tamit Yàlla moom bu soxlaa moom dangay ñàkk. Bañ mujjee gisante moom xaw na yàgg, te néeg bi ñu nekk fii lañ mujjee gisante. Non, gisaatuma ko ba nit ñi génn. Démb daal la sama ñoom maam, parce que tantaam dafa gaañu. Léegi démb sama ñoom maam ñëw fi, moo leen servi añ, jox leen ay ndox. Ñoom sama maam la mujjee gisanteel, mais man moom bañ mujjee gisante xaw na yàgg. Ah, xanaa fu ñu tasantee kafree bi rek, loolu daal laa xam ne moom dina ma wéetal, parce que dañuy tasante, bu ñu tasantee day ambiance, kafree foo daal, loolu laa xam ne dina ma marqué si moom et tout ça. Ah, xanaa di wax rek yaay yi moom nañ dellu xoolaat ba, parce que xale dañ leen yar foo leen war a yare, mais après jikko bi ñuy am yow doo ko xam, doo comprendre. Merci beaucoup. Ñeneen ñooy ñëw yàq sa doom, fekk yow éducation bi war ci moom yow def nga ko. Merci beaucoup. Di wax rek xale yi nañu moytu, nañu moytu, mais fii moom ku sa heure jot da ngay dem, mais Yàlla Yàlla bay sa tool. Nañu moytu, ñu gën a xoolaat seen bopp bu baax, parce que bàyyi géej, parce que géej nawet bii nii kenn du si dem, wóoru. Loolu moo tax, mais xale yi duñu xam loolu, ñu topp seen bànneexu bakkan.
Maanaam vide bi muy bàyyi ci famille.
Ah, dinañu marqué moom bu dëgg fa neex Yàlla.
Surtout ma buñ tëjantee xew wala tour famille, buñ gisee ñëpp duñ ko gis. Ak nu mu doon nekkee ñun di foo ñu, loolu moom dinañu marqué moom, surtout ma man sama xarit la woon, billaay. Sama xarit moo dem, sama rakk.
Kon nag gars yi, ñu moytandu ko bu baax. Dégg ngeen ci ngeen ñaare Ibulaay yi, nee naa leen li tax ma indi ko, c'est pour juste pour xale yi dégg ko, xam ni période bi dafa nekk période boo xamante ni ci ay vacances la ñu nekk. Parents yi aussi nañu gën a veewaat, vigilant. Loolu la ñuy wax vigilance bu mat sëkk. Affaire yi, gis nga, sama papa dafa soxor wala sama yaay dafa soxor si côté du ma ko tàggoo, du ma bàyyi, te kii ñu ngi kii bu ay doomam tàggoo da leen di bàyyi. Am na ci yoo xamante ni des fois parents yi dañuy am raison, dañuy am dëgg. Maa ngi dem géej, maa ngi dem yooyu, bu leen ko accepter, bu leen ko nangu. Waaw, nan ko wax nan ne Fall Damel moo ne na waajur yi tere seen doom ñu dem géej rek ay yenn yi, surtout nawet bi. C'est quelque chose à éviter parce que c'est pas sûr, wóorul, wóorul. Xale yi mën nañ fa dem lap, xale yi mën nañ fa dem mu taw, yëngu dal ci seen kaw, yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni yu bari yuñ fa mën a dund wala yuñ fa mën a jànkonteel. Kon nañ maytondiku loolu. Dama ko wax ci ñi nga xamante ñoom ñoo nekk ci milieu urbain, maanaam ñi nga xamante ñoom ñoo nekk ci taax yi, nañu moytandiku seen doom yi di dem. Yéen dawalkatu sareet yi nga xamante ni itam yéen a nekk ci taax yi te tàmm ngeen di jël seen fas yi di ko yóbbu géej di sàng ak yu ni mel, wattandiku leen loolu, s'il vous plaît. Sangal leen seen fas yi ci biir kër yi, c'est mieux. Gis nga, fagaru moo gën, comprendre nga? Donc fexe leen seen fas yi ak yi ni mel ngeen di ko lijjantee ci biir kër yi te bañ di dem ci géej yi di ko fa defee, parce que wóorul, taw bi et tout ça, yëngu yi yaa ma gën a xam. Donc kon ñi doon wax naan taw commencé gul Sénégal, xanaa kon jommi nan, ndax segam taw na ba yëngu am. Donc mi nga ko ba am ku mu. Waaw, beneen bi may wax nag mooy waa village. Waa village ñoom lenn rek la leen yëngu mën a alawte ko, muy lan? Dem tool. Dem tool, comme par exemple ñu dem ci tool yi muy taw, au lieu ñu dem ñibbi, duñu ko def, dañuy taxaw naan dañuy xaar tuuti mu sewet nu continuer ak yooyu. Gis nga yenn bëgg yi moom ak bëgg tool wala ak bëgg wërsëg boo xamante ni ñëwagul, da koo jarut. Dem nga tool, taw na, bu fexeel ba xale yi buñ jigee taatu kàddu yi, fexeel ba xale yi buñ yëg ci fas yi. Waaw, sori leen leen bu baax. Wala soit boo gisee ni mi ngi waaj a taw, mi ngi xiin, xiin waa ngi nii tegu na, mi ngi waaj a taw, waral sa takkal sab sareet nga daw dem ñibbi. Mais lu ko gën, bu ko defee yow doo tawte, sa njaboot du ñu tawte. Waxuma dara, waaye soj mi ñuy soj ak yooyu rek ci taw bi, boo tey la takk dem ñibbi, du la arrivé. Donc nana mattandiku bu baax a baax a baax daal. D'une manière générale, maa ngi koy wax ñëpp, di ko wax waa ville, waa village, ñëpp rek nu moytandiku, ndax nawet bi dafa am ay yëngu yu muy àndal te yëngu gi mën naa daanu à tout moment. Donc nana wattandiku. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu joxoon dig daje ba suba ak jàmm. Merci beaucoup et chapeau à vous.